Final bi nag, biñ ci daataan egsi, xam ngeen ne jaar na ci étape yu baree bari, jaar na ci ay dépôt ci mboolem Sénégal. Ñu am mbooloo mu takku moo xam ne participé nañ, lu toll ci 1194 personnes ñoo xam ne ñëpp bokk nañ. Biñ ñëwee tam, biñ defee dépouillement bu njëkk bi, tànn nañ ci 40 personnes yi nga xam ne ñoo ci dàq bind. Mu am ay góor ak ay jigéen, góor ñi doon 30, jigéen ñi doon 10. Ñooñu nag, biñ ñëwee ñoom itam, ñu defaat demi-finale. Demi-finale boobu, 20 ñoo ci jàll, 10 góor ak jigéen yoo xam ne juróom lañ, 15 ci ay góor ak juróomi jigéen. Ñooñu ñoo ci jàll. Ñeneen ñi nga xam ne jàlluñu ci final bi, muy demuñu final, muy 20. 20 yooyu itam, ku ci nekk am na luñ la defal, mooy jox nañ la paas 150 000 kenn ku ci nekk pour nga dellu. Su ko defee nag, 20 personnes yi nga xam ne ñooy def final tey, muy juróomi jigéen ak 10 góor ak juróom, ñooñu la ñuy defal tey jii seen liggéey, ñoom la ñuy taxawu fii ci CICES. Li nga xam ne nii moom fi lañ tolloogoon ak ñoom nag, mooy dañuy bind bind boo xam ne ku nekk benn rubu lay bind ci alxuraan. Rubu mooy boo jëlee benn xisib nga xaaj ko ñeenti xaaj, benn boobu moom la ñuy bind te duñ ko xool, ñu taxawu leen, ñu bind ko mbind mu rafet, ñu doog ko corriger, xool ba xam kan moo ci jiitu ci góor ñooñu ak ci jigéen ñi. Su boobaa nag, suñ jàllee, góor ñi dañ am seen rangu bopp, jigéen ñi tam dañ am maanaam seen classement bopp. Su ko defee, jigéen ñi ñett ñi ci jiitu la ñuy jël, góor ñi tam ñett ñi ci jiitu la ñuy jël. Góor ñi seen premier mi ngi am 6 millions, seen deuxième mi ngi am 5 millions 500, seen troisième mi ngi am 5 millions. Bu dee jigéen ñi, seen premier mi ngi am 1 million 500, deuxième bi mi ngi am 1 million, troisième bi mi ngi am 500 000. Lu tax ñu rawante? Xanaa xel mën na xalaat ne waaw, lu tax prix yi tolloowut? Waaye li tax loolu mooy góor ñi ñoom ñoo ëppoon lu ñu doon gagné ci ñaari édition yu njëkk yépp. Ñu gis ne jigéen ñi ñi ngi commencé xëy na di gën a néew, ndax mënuñu ànd ak góor ñi ci rythme bi ñuy doxee ak ni njàngum góor mën a yeexe yàgg ci daara def li mu war a def, ak jigéen ni njàngam di gaawe ak yu bari yu koy xaar. Ñu gis ne pour wutal jigéen ñi seen classement wu bopp mooy gën a baax, dana leen encouragé ba ñu mën a participer, ndax xam nañ ne bu dee ñoomu kese danañ mën a dem. Beneen ba ca des tam mooy ñu bàyyi xel ne góor ñi ba ñuy door, ñoom itam fi ñu doore woon ci lu ndaw lañ tàmbalee woon. Deuxième édition bi ñëw ñu yokk ko, troisième bi ñu ñëw ba nekk 6 millions. Kon ñoom seen première édition ci lañ nekk, ñoom jigéen ñi. Loolu mooy doxin wi nga xam ne ci lañ tàmbaleegun ak ñoom ngir def liggéey bi. Suñ noppee nag, incha Allahu, ci la ñuy dajewaat fii ci CICES le 10 ci mois de mai, ci biir weeru koor wala tolloog bisub dimanche. Foofu la ñuy defee nag cérémonie bi nga xam ne ñi jiitu ñëpp foofu lañ koy xamee, ki jël premier ba ki jël troisième ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Foofu lañ leen di joxe itam seeni neexal yi ñu leen war a jox. Kilifa yëpp teewe ko, waa Sénégal gépp teewe ko, incha Allah.